Ma ne yéen ñi la fay xaalis quelques influenceurs pour ñu yàq derab Ousmane Sonko, dama ne économiser leen seen xaalis boobu, économiser leen seen xaalis boobu. Ousmane Sonko fi mu nekk ni Yàlla yëkkati na ko bu yàgg. Yàlla moo nekk ci xol yi, moo nekk ci xol yi, moom Sénégal, moom diaspora bi. Loolu Yàlla def na ko ba noppi, Yàlla def na ko ba noppi. Influenceurs yi nag du question influenceurs yi nekk ba benn bokk yaakaar de, même influenceurs yi nekk ci Boy Fall moomu, Boy Fall ak Bougane ak waa kër Idrissa Seck yi ak ñeneen ak ñeneen, xoolal ñooñu ñëpp terewul Ousmane Sonko ak ci kaw. Ngeen xam ne Yàlla rek moo mën a maye. Te fi mu toll nii ñu ngi ci bras de fer entre le vrai et le faux, wala boog entre la vérité et le mensonge. Fi mu toll nii laal wax, ñu ngi ci bras de fer entre la vérité et le mensonge. Te ku ne xam ne bras de fer, vérité ak mensonge, vérité chaque jour mooy daan. Te yéen xam ngeen loolu, histoire jàngat nañu ko ay yoonu yoon. Li ci des nag nee leen tekk dal te seetaan te ngeen xeppi seeni bët, lu dul dëgg du yàgg. Ku xool mu sell mi, 2 ans ñu ngi ci ab deram, 2 ans ñu ngi ci ab deram te teew koo avancé. Ñi ñaa ngi koy gën a bëgg, mu ngi gën a gañe ay poste. Yéen ñi nekk la yàq ab deram nag, nekk waa boor bale, avancé wu leen, randuwu leen, di gën a dellu ginnaaw ni aw taat. Li ci.